Maa ngi nuyu ñëpp waay beneen yoon. Wax fa dëgg Yàlla, xàll bi nekkee rek moo tax daanaka vidéo yi fan yi kenn gisu ko, ak maanaam taw bi ni mu fi bëree ak liggéey jàmbur yi ñu yor di ko liggéey. Te nag wax dëgg Yàlla dama leen a indil, ma bëgg leen a wan loo xamante nii daanaka mën naa wax ne bëriwut luñ koy wane. Mu tënku ci kaaraange ak luy dindi liggéey bu bon, def-def ak lépp. Bii moom xaajuwut di nëbbu sax, secret la boo xam ne képp ku ko bëgg rek mën ngaa jël nga defal ko sa bopp. Xaw naa jafe lool, waaye loo def yitte rek Yàlla defal la si ndam nga jot si, waaye loo defut yitte moom mënoo see jot. Waaw, yitte daal moo ci la nit ñi rawantee. Waaw, gis nga kaaraange bii ak li nga xam ne dafay dindi liggéey ci saa si la koy dindi, muy gàllaaj bii nii. Amul lu ko gën a gaaw ci dindi liggéey ak def-def ak kaaraange, amul lu ko ci sut. Léegi nag gis nga tey jii boo ko doon liggéey da ngay jéem a fexe nga am mbaam. Mbaam moom danaa si ñëw bu soobee Yàlla, incha Allah rabbi. Am na ay kawtéef yi Yàlla def si moom yoo xamante ne nii luy jëriñ doomi aadama la, waaye tey dama cee indi boo xamante ne nii maanaam kaaraange la, te dafay toj liggéey bu nekk ci yaramu doomu aadama. Nañ la liggéey 20 at wala 50 at ci gannaaw, 100 at ci gannaaw nañ la ko liggéey, waaye lii waxtu woo ko sangoowee mu dañ ca saasa. Te bi ci gën a yéeme mooy bu dañee dafay dellu ci kaka defoon. Waaw, te dootul man ci yow dara. Man maa la wax loolu, te lépp lu la waay def man maa la wax ne la day sonn rek, waaye du la laal te du la jege, te dina ko réccu, dana wexat ci moom. Waaw, bu fekkee daal dañ laa def, boo ko sangoowee dana dañ ca saasi dellu ca kaka defoon. Bu fekkee mësuñ laa def, keroog boo ko sangoowee kenn dootu la def ba keroog yowmal qiyaam. Man maa la wax loolu. Mbaam bi, boo utee mbaam bi, waaw, gis nga boo utee mbaam bi da ngay jéem a fexe nga yeew ko ci biir kër gi, bu mu génn, bu mu wëti, bu mu def dara, na lekk nag. Waxtu bu lekk jotee, bu lekkam bu jotee jox ko mu lekk. Waaw, waaye li ma lay mën a wax daal mooy na nga koy yeew ci kër gi, bu mu génn, bu mu doxi, bu mu wëti. 7 fan nga koy yeew. Nga déglu ma bu baax li ma lay jox, tettal la nga def ko, nga xool li ma la wax. Wallahi lazim, lu mu fekk si yow mu yàqu yaxeet. Waaw, dellu ca kaka defoon, te ku la defati dana we xatt ci moom ba keroog muy dee dootu defati. Mbaam bi boo ko utee da nga koy yeew ci kër bi bët bu set. Nga déglu ma bu baax, gannaaw bu jant demee ba sox, maanaam gannaaw timis wala guddi gi lépp, waaye daal boo koy def na fekk mu nekk jant bu sox. Nga jéem a fexe nga jël gémmiñi mbaam bi nga raxas ko. Boo koy raxas nag da ngay ut ab soo nga téye ko nii, soo bi mu am ku la téel soo bi, nga jël bopp mbaam bi dékk soo bi ci ronam, daal di raxas gémmiñi mbaam bi mu di tuuru fii nii. Yii ngay gis nii mu nëx si mooy lekk yi mbaam mi doon lekk rek, ñax yi moo ci nëx, waaye loolu yow sa yoon newu si. Yow raxasal gémmiñi mbaam bi rek mu tuuru ci biir soo bi, raxasit bi rek moom moo baax, moo nekk tettal bi. Waaw, dafay génnee mbaam bi, boo raxasee gémmiñ bi dafay génnee lekk, wala dafay génnee ngooñ, wala day génnee bësi, wala day génnee dugub, wala day génnee ripaas, sa yoon nekku ci. Yow raxasal gémmiñi mbaam bi rek mu tuuru fii, nga téye raxasit bi. Gémmiñi mbaam dafa weex lool. Waaw, boobu dinañ si saafara sax nitu guddi, danaa si ñëw beneen yoon, damay bañ a guddal, waaye lii moo ma tax a jóg tey. Soo ngay ut rek nga téye ko nii, boo ko téyee wala nit téyel la ko, nga raxas gémmini mbaam bi. Gémmini mbaam bi nag aajowut nga dem ba ca wàllaa gémminam bi, siiñ bi, maanaam li nga xam ne moo nekk ci tuñam bi, fi tiim tuñam bi ak ci suufu tuñam bi muy siiñ bi. Bu fekkee da ngaa ragal a dugal sa loxo ci gémmiñ nga raxasal diggante boobu rek mu tuuru ci biir soo bi. Bu fekkee ragaloo itam te miin nga mbaam, nga raxas ci biir gémmiñ gi lépp, waaye yàqu ci dara. Siiñ bi ak ci kaw siiñ bi ak ci suufu siiñ bi ak li wër bëñ yi, boo ko raxasee baax na, boo raxasee ci biir gémmiñ bi baax na. Nga raxas ko benn fan, waaye nag na nekk bisi guddi loo xam ne jant feeñatut, nga raxas mu des ci soo bi, nga denc raxasit bi. Bu suba jotee waatee nga raxasaat, gannaaw suba nga raxasaat, noonu nga koy toppatee bët bu set. Bu jant bi sowee rek nga raxas ko ba mu mat juróom-ñaari raxasit. Kon dafay nekk 7 fan. Jërul ndox mu bëree bëri, déedéet, ndox bi tuuti ngay sotti, benn kaas rek nga sotti, nga raxas ci gémmiñ bi mu tuuru ci biir soo bi, nga tëj ko, nga denc ko.
Gis nga, boo paree da ngay jéem a fexe nga utu lii ma di la wax nii. Da ngay ut soto. Soto garab la, garab gu am jëmm la, gu taaru lool. Dafa mel ni guy, waaye nekkul guy, dafa xaw a niroo ak guy. Daanaka jëmm ji ak taar bi moo guy ñoo ko bokkale, waaye niroo wut ak guy. Soto, boo wutee soto bi, nga ut ci xob yi, nu mu toll baax na, nga daal di ko def sunguf. Moo nekk nii. Waaw, soto sunguf saa nekk nii, gis nga, moo ne nii. Waaw, yii buñ koy wane rek occasion la ñi di ko defal kenn, moo tax nga di ko wane, waaye kenn du ko wane nii di ko yàq. Ku lay sant kaaraange garabu soto. Boo paree nga ut li nga xamante ne nii moom moo nekk xay, garabi xay. Xay bi moom xob yi ngay ut, moom it nga daal di def sunguf. Moo nekk nii xay bi. Waaw, moo nekk nii. Waaw, gis nga, moo nekk nii. Boo paree nag nga ut li nga xamante nii moom moo nekk daqaar. Daqaar boo xam ne dafa sax si biir armel, nga ut xob yi. Waaw, daqaar bu sax si biir armel moo nekk nii, moo nekk nii. Daqaar bu sax si biir armel yi, xob yi ngay wut. Léegi kon da ngay gis ne dafay nekk ñetti xob yu bokkut. Léegi boo paree tey jii da ngay jël rek nga daal di def si biir, moo nekk nii. Waaw, da ngay jël rek nga daal di def si biir, moo nekk nii. Kii benn yoon rek nga koy sangu ci sa àdduna, benn yoon rek, benn yoon rek ci sa àdduna doy na. Boo ko sangoo ñaari yoon de, dina la tëj, tëj yi métti, dina la tëj ba nga yaakaar ne sax yow mi dafa am luñ la def, fekk defuñ la dara. Kaaraange bu ëpp dafay tëjaate, baaxut. Kaaraange bu ëpp day tëjaate te baaxut. Ñi la war a jox, boo leen làqatoo ba seen xel daju la, ba mënuñoo jote ci yow, bu yàggee doo am. Bant bii nag, wax dëgg Yàlla, niwul sax kéemtaan, waaye ku ko bëgg rek mën ngaa wut. Bant daqaar la, lu baax la di ko yëngalee sa saafara. Tey jii ak ku la mën di jox saafara, moo xam sunguf la wala alquran, boo defee sunguf si biir ba pare, bu si dugal sa loxo, ndax loxo daanaka tooke la. Da ngay ut bant daqaar nga di ko yëngalee sa saafara, moo gën a baax. Bant daqaar ngay wut nga di ko yëngalee. Boo defee sunguf bi ba pare, nga ut bant daqaar. Waaw, bu fekkee ubbeekaay la, dana si saf sapp te dana gaaw. Bu fekkee kaaraange la, dana saf sapp te dana gaaw itam. Bant daqaar ngay wut nga di ko yëngalee sa saafara, baax na lool. Bant daqaar la, moo gën nga dugal si loxo bi. Loxo sax naam dinañ ko yëngalee saafara, waaye day fekk tettal bi laaj ko. Waaye bu ko tettal bi laajut, utal bant daqaar rek nga di ko yëngalee sa saafara. Moo nekk nii. Def nga li ngay def ba pare nag, fu mu ne nii da ngay jéem a ut lañset. Waaw, da nga may déglu bu baax. 100 lemset ngay ut ak 11, maanaam 111 lemset moom ngay ut rek nga tàbbal ko ci biir, bàyyi ko. Boo paree nga ut juróom-ñaari xali safara nga def ko ci biir. Boo koy sangu nag, ngella bu ko sangoo ci biir kër, kër goo ko sangoo, kër gi dafay gent. Waaw, da ngay dem ba dégg naa kër gi dafa am liggéey, kër gi ku fi dëkk doo am dara, fekk li gàllaaju bon yi rek lañ fi sangoo. Waaw, bëri na kër yoo xam ne dootuñ baax ba keroog yowmal xiyam. Boo fa dëkkee da ngay dellu gannaaw. Boo xamoon ni million sax, da ngay gis ne yëf yi dafay mel ni luñ tëj, dara dootu si ñëw, ndaxte tooke lañ fa sangoo. Lañ fa sangoo la nekkoon ci yaramu doomu aadama bi dafa wàcc nekk ca biir suuf si. Te suuf soosu ku xam ku xam ku xam dëgg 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 moo fa mën a ñëw wax la ne la nangam nangam moo fi nekk, côté bii la nekkee, mu gas ko, dindi ko, yóbbu suuf sa fa nekk, sànni ji ko. Lu dul loolu, boo fa dëkkee ci ay jafe-jafe rek ci nga dëkk. Moo tax kii kenn du ko sangu si biir kër. Am na ñoo xam ne nag boo leen ko digalee te waxoo leen la ca nekk, mën nañoo dëgër bopp ne ah, xaaral ma sangoo si biir kër gi rek. Waaye da nga koy wax li ci nekk mu xam ko, nga xamante ne nii dana ko dugal si boppam bi, bàyyi ko xel. Bu fekkee nit ku baax la te am yéene bu baax ci nit ñi, dana ko bañ a sangoo si kër gi. Kii boo koy sangu, da nga koy gàddu nga dem ak moom ba ci foo xamante ne nii àll la, mu am ngeer. Ngeer moom yaakaar naa ñëpp xam nañ ko, ngeer. Waaw, foo xam ne dafa am ngeer, bu ko defee nga daal di njett garabu ngeer gi. Garabu ngeer yaakaar naa bu njoolee ba njool muntu weesu 4 meetar, astaghfirullah, muntu weesu 2 meetar. Garabu ngeer Mëntu weesu 2 meetar. Man di gisuguma ngeer gu weesu 2 meetar. Am na si yoo xam ne 1 meetar wala sax du ko mat. Bu ko defee nga daal di njett ko. Boo ko njettee ba tëral garab gi, nga daal di taxaw ci garab yi ngeer gi, nga daal di jël saafara bi nga sangoo ko yëpp benn yoon. Lépp ngay sangoo benn yoon, bul bàyyi dara. Boo paree nag, 111 yi muy 111 lemset yi ak këriñ bi. Xam nga safara bi, boo dugalee xali safara bi si biir dafay fay juróom-ñaari xali safara. Bu ko defee nga jël juróom-ñaari këriñ yeeg 100 lemset yi 11 yëpp, nga daal di jéem a gas ba mu xóot rek. Bu ko defee nga daal di ko fa suul, bàyyi noonu, dem sa yoon. Wallaahi laazim, képp koo xamante ne nii dalay xeex nga xam ko, noppi rek, bu ko wax dara. Wallaahi laazim, da nga ko yërëm balaa ren di déwén. Wallaahi laazim, da nga ko yërëm. Man maa la wax loolu. Waaw, da nga ko yërëm de, te lépp lu nekkoon si yow si liggéey bu bon dafay dañ.